Yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Mustafa, yow mi ñu tudde Mustafa, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Sa tur wi wenn rawu ko, sa waajurit kenn gënu ko, saw askanit kenn gënu ko.
Barkeb ku tedd ki, barkeb ndaam rabbal wara.
Sa jikko nag Li tax amoo yow dendandoo.
Hamdan
ciw turandoo
wa sukkuran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, borom Tuuba aji màgg ji.
turandoo Seexul Xadiim.
Wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fiihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baabil muridin. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa sidd baraa'i wa bi kalaami si sudural xawmi al muminina muhniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuuna ilma fi kulli saman. Barkeb maam Cheikh Ibra lamp babil muridin, barkeb Cheikh Muhammadul Mustafa al Karim. Noo ngi nuyu waa daara jëpp te waxtaane ku baax ki, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saaxibul fadilati li taifatil muridiya Cheikh Muhammadul Muntaxa al Karim, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi mu defe ko te àggale ko lu koy njottam. Waaye di ko ñaanal itam sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi to toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babi Muridin, di ko ñaanal mbooleem njabootu borom Tuubaa gépp, bàyyiwun kenn. Waaye noonu lañ koy ñaanal Cheikh Amadou Mokhtar mi nga xam ne moo toog toogaay yëpp Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké. Mu mel ne ku dégg kàddu gi danañ xam ki nu bëgg a waxtaane ku mu, ndax kii nuy bëgg a waxtaane mooy jàmbaar ju màgg ju tedd ju rëy. Noo ngi bëgg a waxtaane jàmbaar joj
Yow lu na laaj rek nee ko am nii ma la wax la daa
képp ku amati njàmbaar ci biir njàmbaaram ca nga ko jànge.
Xaaral ma nettali la fii moom bis aw jiwoom
Kii nii ba ne bi xel yépp jaxasoo,
ba ñépp ñépp day daa di ji mu
xol yépp tiit, jëmm yépp jaaxle, Ka leen delloo siwaat, indiwaat leen, tegaat leen ci yoon ban mën a nekkaat lanu doonoon.
nit mu def ko ab dundam. Demal ca dencukaay ba fee.
Kooki la ñu bëgg waxtaane mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim.
Aw jiwu la mi ngi di taw te dencu la.
Li tax itam nu koy waxtaane
war na la ñii laaj dañoo bari itam.
Tey jii di alxames, muy bis bi nga xam ne ci lañu fas yéen di topp mag ñi ak njabootu ko baax ki.
Boo watuwul itam du reer lu yóbbu këram.
Waaye nag bis bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi digaloon, muy bis bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa,
def ma ci suuf.
Bis boobi mu koy woote ak màggal jub si gi mu jub si itam bokk na ci li tax nuy fàttaliwaat jàmbaar ju màgg ju tedd ji. Waaye itam daa war ci bépp murit bu bëgg a doonub saadix, bëgg a yegg ci Sëriñ Tuubaa rëkk, daa day farata ci yow nga xam jàmbaar ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mii leen bëgg a waxtaane tey, donte sax du lu gudd, ndax moom dundam gépp jëf la. Xusu nubsatan tariqiyatan fi ayaati alxalifati al awali li Cheikh al Xadim, borom Tuubaa aji màgg ji. Kon Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbakke al Karim
Ànd fa nag ak seen ngóor.
Fan la feeñe jamono?
Lim ndeke ngóor soo sangalal rekk
Moom mii ni bëgg a waxtaane ak feeñam jamono,
ca déwén ngóor soosa jiitu.
Mi ngi feeñ jamono ci Daaru Salaam,
Nakan na ngeen ma jox ma yut.
Dëkk bi sëriñ bi njëkk a sancal boppam te moom ko,
Bi yëgu ko, digalu ko,
ci 10 fan ci utam xarit ci atum 1306,
Seex Mustafa ci ak ngoram.
Dëppook le 17 septembre 1888.
Weeru ko nit ñi di ko xam.
Moom nag Cheikh Mouhamadul Moustapha,
Siggal segalu ko.
Waaye juróom wu jigéen mooy
Rus yuur nan sagal.
Soxna Aminata Lo, bokk ak Cheikh Mouhamadul Lamine Baara way jur wu jigéen.
Bëgge woon lu ngeen ko jox suba ba ngoon.
Foofii la feeñe jamono ci
Nee na ku suñ borom Mbindeef yi dee leen suturaal ngir ñi ngi mooy mu leen di baal.
Daaru Salaam. Muy feeñ gog mbégte la ci yoonu murit, waaye ndam la ci yoonu murit, ndax moo feeñe Daru Salaam ba noppi nekk fi toog fi
Nëbb na say ayib itam bu ma waxoon nit ña di am. Kon de ma yàq ab deram, yàqu deram ngirub dërëm. Nit koo ko def di yéena yam. Nit ki bu baaxul bu ko baa, rusal mbokkam ya bu ko baa, ngir boo ko baa daañu la baa.
ci ginnaaw bu ko amee ñu ko jiitu woon ci saahir. Sëriñ bi tudde ko alayhi salaatu wasalaam,
Ku bon nga sànni du sa ndam. Ci lii la waaja jaare jub, far bàyyi luubal bàyyi fab, te bu ko weeroon dootu jub.
daan ne mooy yenent bi alayhi salaatu wasalaam xarfan bi xarfin. Loolu nag ay wax la. Ci ginnaaw bi nga xamee ne feeñ na jamono
Jur gu ne daa amu yatam. Bind na kaamil yu ne xos te doo ci yër benn barus, ngir du ca ba genn xolus.
ci feeñi nin wure yu yaatu woow wi doon ndam ci yoon wi,
Soq na ba teesal dogam, wuutu sëriñ bi doy na ndam.
waaye doon ndamul Sëñ Tuubaa moom Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Indi ko Tuubaa doy na ndam.
Bi mu demee ba nga xam ne mat naa dal jàng
Sos sun jumaa ji doy na ndam. Niroog yeneen bee ëpp ndam.
njàngum alquran,
Seex Mustapha nii la doxee, du jëf lu ñaaw du ko waxe, lu masa am da koo joxe.
mi ngi jàng alquran ci sëriñ Daam Abdourahman Lo,
Deuxième la woon ciw turandoom, sëñ bee ci feeñal coobareem.
moo ko dalal alquran jàngal ko.
Ni mel ci Mustafa al Karim moo tax mu xër ci jile doom, def ci lu kenn mënul ci doom.
Mu jàng alquran ci moom ba wattu ci ni ko njabootu sëriñ bi baaxoo defe.
Ab lii xadiimal Mustafa wa inni Seex Mustafa aw yi wudul jeex fii du fee, def ci itam ci yonenam.
Ginnaaw bu mu noppee ci alquran ji, mi ngi jànge xam-xam ci maam Cerno Ibrahim Faati Mbàkke borom Daarul Muxti,
Salli salaatan tusawa ala nabii Mustafa wa alihi sawil wafa wal mursalina kullihim.
ba géeju lool ci fànn xam-xam yépp.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye nag jànge na itam ci sëriñ Maam Moor moom Soxna Jaara, muy sëriñ Mbàkke Moor, ci diggante Tuuba ak Mbàkke Baari ak Daaru Alimul Xabiir ak Kuy Kura ak Daarul Mannaan, nga xam ne baagante na ci diggante yooyu di jàng di gëstu ba géeju ci mboolem fànni xam-xam yépp. Cheikh Muhammadul Mustafa al Karim moom nag ginnaaw bi mu jàngee bokk na ci ñi ànd ak sëriñ bi gànnaar. Foofee la tàmbali ak tërbiyaam di tërbiyu. Ànd nag nekkoon na itam Ceyeen Jolof. Foofee la samp kër moom sëriñ Muhammadul Mustafa. Waaye nag fa la nekk ba ni sëriñ bi ñëwee njaarim, mu ànd fa ak moom. Ba mu fa amee ab diir foofee ca Jurbel la ko sëriñ bi yabal mu ñëw Tuuba. Mu daal di koy digal mu sanc ab dëkk, ca la sanc Tindoodi, tudde ko Husnul Maab. Moom Cheikh Mahamadul Moustapha sanc na ay daara nekk fa ak donga yi di leen jàngal alquran ak xam-xam, waaye di leen tarbiya ak di liggéeyal sëriñ bi ci fànn yépp, di jox sëriñ bi. Bindal na sëriñ bi moom Cheikh Mahamadul Moustapha bindal na sëriñ bi 22 kaamil ci loxo boppam moom Cheikh Mahamadul Moustapha. Waaw, 22 kaamil la bindal sëriñ bi ci lu nu xam ci loxoom. Waaye sanc na itam ay dëkk yu bari ci ndigalu sëriñ bi ngir di yare ak di jàngale. Sëriñ bi daana ko doxloo ay yitte yu bari ndax taqoo nag moom lool, diggam ak taalibe yi ak diggam ak tubaab yi. Ca noonee la taqoo woon ak sëriñ bi di jëfe ay ndigalam, di waxtu wu jot muy nekk ci ak bëggam ci tënk ba ci weeru muharram ci 1346, dëppook le 7 le 25 7 mois 1927. Sëriñ bi def noonu mu def ci saahir, Sëriñ Muhammadul Moustapha andi ko Touba. Bi ma ko indee Touba itam ci ay jamono ju doy waar, ju jaxasoo lool, ndax lu mësta xew moo xew. Cheikh Mouhamadul Moustapha toll ci 40 at, muy 40 ans, fas yéene nag bëgg a wuutu ki moom àddina, moom alaaxira, moom mbindeef yi, ki nga xam ne moo toog yilif ay baayam, yilif ay nijaayam, waaye mate ko sëkk te kenn mësu koo jubbanti ne ko nii ngay def. Kooku mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ndax diggante boobu day diggante bu doy waar ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax jamono jooji ni yoon wi tolloon ak ponk li fi nekk ni nu toll, maam Cerno, maam Cheikh Anta, Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Mandumbe, ponkal yooyu, sëñ Masamba, ñoom ñëpp nekk fi toppoon sëriñ bi ba bis ñëw nga bëgg a toog ci toogaay kookee ñoo ñii doon say taalibe. Loola xam ngeen ne ku matut mënu ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa da koo teel a waajal, teel koo matal, may ko fit te may kom xel. Moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak njàmbaaram kenn du ko dab, moo tax amutoon moroom. Waaye nag mu boole kook tubaab yi di ko nattu, ndax daa bokkoon ci ay ndigal yu ko sëñ bi bàyyiloon ne ko lu mën a xew nanga ko def. Bokkoon na ca su ma fi bàyyikoo ci saahir nag ma yóbbu Tuubaa ak lu mën a xew, lu mën a xew bu ma am nasaraan tiim, lu mën a xew bis boo bii nga xam ne yóbbu nañ ma ko Tuubaa, su dellu seetee nag ma ko wooteel ak màggal. Bis boo bii képp koo xam ne fanaan na ca guddi googi su fa ñëwee dootu dese bàkkaar. Bokkoon na ca yooye ak yu baree bari. Waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha bëgg a toog toogaay boobu ci tënk, taxaw taxawaayam ngir yaatalaat yoon wi ak yaraat ñoñam ñi ak taalibe yi ak mottali naal yi. Fas yéene nag ndéglu Sëriñ Tuubaa lam ko digaloon muy tàmbali jumaa ji, ndax ci yéen Jolof bi sëriñ bi dem woolu Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, jël ab loxoom teg ko ci seeni bopp, daan ne Mouhamadul Moustapha dénk naa leen Yàlla ak seen bàyyi Cerno, daan ne leen na ko Mouhamadul Moustapha lu mën a xew jumaa ji yow na nga tàmbale, daan ne Cheikh Mouhamadul Fadil lu mën a xew yow na nga àggale. Ndigalul Sëriñ Tuubaa loolu nag nekkoon ci bopp bi, te itam lu dul jëfandikoo Sëriñ Tuubaa, jëfandikoo Sëriñ Tuubaa moo ko gënoon ci moom, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ci biir loolu sanc nay dëkk moom Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Dëkk yi mu sanc bokk na ci Naydi ak Touba Kayal ak Jamwili ak Madina ak Taif ak Bayda ak Daaru Naim ak Daaru Salaam ak Kale ak Daarul Islam ak Daarul Minan ak Daaru Ñaaxeen ak Guy Bata. Ci yooyu bokk ci ay dëkkam yi nga xam ne moo ko sancal boppam ngir yaatal liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ci noonu itam la taxaw nag tàmbali dajalewaat seex si ñi nga xam ne sëriñ bi moo leen fi ba, ña toppoon ci ginnaaw sëriñ bi ñëpp fas yéenee toppaat ci ginnaaw Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ay diggante yu doy waar. Mu yilif yoon wi, jiite ñëpp, nekk ca kanam, jiitu ñëpp te man ci ñëpp di ko séen te kenn du ko jot. Mu fas yéene nag tàmbali liggéey jumaa ji ci jamono ju tar ju metti joo xam ne bekkoor la, dara amut. Ba daanañ ko wax sax ne ko sa jumaa yi bàyyi ji mën a digal dalaa bëgg a sonal rek, waaye lii soo ko doon sàkket sax mënoo ko, waxuma laa di ko tabax. Waaye déglu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci wóolu Sëriñ Tuubaa ga, daan ne moom day lu mu bëgg dana ko am, daan ne Sëriñ Tuubaa jamonoom lu mu bëgg xamul jamono yu naqari. Waaw, daan ne liggéey Sëriñ Tuubaa bii sama bakkan bii laa ci teg, day am baasaa bakkan dem. Moo tax Cheikh Abdou Lahad mu baax ma daana wax ni teg bakkan ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci saa mag ju baax gi Cheikh Mouhamadul Moustapha laa ko royee. Nga xam ne bis am na koy jàng ak xasida ci xasida Matlabul Fawzayni ba ak ci abbaat wa jaxal bihi daariya kal madina barakatan wa kaabatan masuna.
Daan ne tekk, mu ne ko diw baadu danga koy sekk sàkk. Daan ne ko man mii Muhammadul Moustapha, su ma yoroon ab kaasu kafe ba mu wóoru ma ne lii kaasu kafe la, li ma borom Tuubaa wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci li ma gis. Kooku mooy murid saadix Cheikh Mouhamadul Moustapha. Mu taxaw nag ngir ñoddi raay bi, ñu teg ko ci ay tar, ay daan yu metti, ay sartu yu metti yoo xam ne lépp rek ngir bëgg a gàllankoor liggéey bi. Waaye ci jàmbaaru Sëñ Mouhamadul Moustapha Karim ak lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am nam ko bëggee noonu lay amee. Mu jaayante lu ne ko danga koy def, mu ne waaw. Waaye nag mu ànd ak Cheikh Maam Cheikh Ibra ak Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall gànjaru yoon wi, ñu ne ci liggéey booba. Nga xam ne noonu la tàmbali yoonu saxaar yi ci ginnaaw ay jafe-jafe yu bari yu nu ko teg, waaye mu tegoo ko ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Ci noonu la nekk, ñu nekk ci raay bi, nekk ci raay bi, mu jële ko njaareem ba Tuubaa. Gàllankoor yooyu itam teewu ko liggéey bi dox nam daan doxe. Nga xam ne diggante Tuubaa ak njaareem muy 50 kilomètre yoo xam ni lépp ñi koy gas Sëñ Mouhamadul Moustapha moo leen di fay. Dund ga nga xam ne moom la ñuy dund moo koy joxe, ndax lenn lu ci nekk tubaab bi dana ko lii ngay bëgg a liggéeylu faw nga am yoon woo xam ne day jóge ca njaareem, ca raay ba ab njaareem ba fii, ngir bagaas yi ay nit mënuñu ko yenu ngir rek gàllankoor ko. Mu ne waa mën naa ne. Ñu ne ko itam ñi koy liggéey nangam la ñuy toll ci ay nit, mu ne leen waaw. Ñu ne ko itam amut ay kii taalibe la, danga leen fay ci force, mu ne leen waaw. Ñu ne ko nangam la ñuy dunde bi bu set ndawal. Sëñ Moustapha, sëñ Mouhamadul Moustapha daa di nangu loola. Waaw, waaye Cheikh Ibra jaayante ci lu bari, def ci lu bare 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 bari ci 10 kilomètres yooyu, ci 50 kilomètres yooyu mu def ca 10 million ci xaalisu boppam ngir tàmbalee ko liggéey bi ci jamono yooyu. Daal di tàmbali nag liggéey bi jumaa ji, mu tax xeer wu njëkk ci Jumaay Tuubaa ji nga xam ne sëriñ bi waxoon na ne moo di bakkam, ci 17 fan ci digg tabaski ci atum 1350 la doon. Waaw, noonu la. Waaw, 17 fan ci digg tabaski ci atum 1350 dëppook le 25 troisième mois 1932, ci teewaayu njabootu ku baax ki gépp, mu taxaw liggéey boobu taxaw bu rafet ba jumaa ji weesu xaaj, moom Cheikh Mahamadul Moustapha. Waaye ci tartar yooyu mu nekkoon, moom da ko boole woon nag di ñi nga xam ne ku baax ki moo leen fi bàyyi, ju mel ne sëñ Abdul Xaadir, sëñ Abdul Lahad, sëriñ Saalihu, soxna May, tu tànk yooyu, maanaam sëriñ Mouhamadul Moustapha féete woo leen di leen taxawu ni nga xam ne su fi sëñ bi nekkoon noonu la leen taxawoo, di jàngal, di yaatal njàngale mi, di yar donga yi. Moo taxoon ci la jaayante woon moom Cheikh Mouhamadul Moustapha bàyyi nelaw guddi, nga xam ne diirub li mu toog ci xilaafa gi amut benn bis boo xam ne tëdd na ko nelaw, ngir liggéey bu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne digal na ko ko te lu mën a xew dana ko def, moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ci yooyu la nekkoon, dund ay tartar, dund mettit, waaye lépp ngir liggéey Sëñ Tuubaa. Nga xam ne yoon wi su amee tey ndam, su njàmbaar su feeñee ci yoonu murit, pas-pas su fi feeñee ak dogu ak ne lu Sëñ Tuubaa bëgg dana am, moo xàll yoon woowu moom Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nga xam ne képp ku ci jaarati moom rek nga koy sante, cim xel rek la ko teg ak ci nite, ndax daray baatin mësu ko feeñal ci jamonoom, lépp da ko tege cim xel, te lu Sëñ Tuubaa bëgg mu def ko. Koo koy jàmbaar. Nga xam ne ne ci jumaa ji ñu liggéey ko, liggéey jumaa ji, mu boole kook di yar taalibe yi ak doomi ko baax ki ba jumaa ji weesu xaaj, mu nekk ci loola. Waaye itam diggante bi itam ñi nga xam ne amoon nañ ay Digg ay kóllëre ak ay jëflante ci sëriñ bi te bokkuñ ci yoon wi, lenn lu ci nekk mu ci daan dox doxin woo xam ne kenn ku nekk gis nga ne sëriñ bi kii mu fi bàyyi mat na sëkk sëkk lam doon, kenn du ko jëm. Xam ne ci loolu la ne moom Cheikh Mamadou Moustapha nekkoon ku tabe, ku yaatu, ku laabiir lool. Bokk na ci lim jaayante woon moom Cheikh Mamadou Moustapha al Karim, daan ne diirub li muy toog ci xilaafa gi jaayante na ak sunu borom deesut bindal benn murit bakkaar. Waaw, bokk na ci jaayante, nekkoon ko laabiir, fonk kàddoom, tubaab yi fonkoon ko lool te naw ko ndax dëggu gi ak nite gi ak lu mu bëgg dana am. Nga xam ne ak dundam mi ngi toll ci 57 ans, 57 at. Ci miladiya mu tolloog 59 ans, ci hijriya ci mu tolloog ci miladiya 57 ans, ci hijriya 59 ans. Moom nag Cheikh Mahamadul Moustapha bi liggéey bi matee ba li mu war a def lépp mu def ko, mu wuy ji nag borom Tuubaa ci 3 fan ci aw baraxlu ci 1945. Moom yàlla na borom Tuubaa dolli ay leeram te dollee na ko fayal ci barkeb xasida yi. Nga xam ne loolu la dund 57 ans, waaye nag jëf na fi loo xam ne ku dund 1000 at sax mënu ko. Bàyyi fi mbakkam ju baax ji Cheikh Mouhamadul Fadal mu taawu liggéey ba. Kon lii daal lañ indi woon ci dunduk Cheikh Mouhamadul Moustapha. Bari waa na yu bare bari yuñ ci mën a indi, waaye nag lii ñu ci tënk yaakaar naa dana doy sëkk ci ñu fàttalikuwaat ko, bàyyiwaat ko xel lool bu baax. Li muy xasida yi nga xam ne itam noo ngi koy jàng di ko jàngal njabootu ku baax ki Sayyidina Muhammad Moustapha, Sayyidina Jaalibatul Maraaxib lañ ko war a jàngal.
Fajar xëy si la yow ak kii tañaxu ak lëndëm, kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaalu mu naan, yow rek la foog ne yaa ci man.